Yatakaddam mani ku caarito xel wa gesu. Uya uy sama ndayoy, man dinaa dee parce que réew maa ngi mel ni abay. Ma ne ko ci yetakaddam Lionel Messi fi lawn al arabiya safar safar. Ma ne ko ci safar safar. Waa lu xew?
Farba Farba instant en feu, en feu Agnam. Kay Agnam en feu, Agnam. Actuellement Agnam en feu. Farba.
Agnam en feu, Agnam, Agnam.
Agnam, Agnam en feu, Agnam. Kay Agnam en feu.
Agnam en feu, Agnam.
Waaw, yow xanaa demoo réunion. Waaw. Agnam en feu.
Agnam, Agnam.
Agnam en feu, Agnam.
Man dinaa dee barke yowmal xiyaam, dinaa faatu yellaw barke yowmal xulóoj. Waa li lan la? Ñii kan moo leen dàq yow? Bay Farba, bay Farba daloo ci barke yowmal xiyaam, daloo ci. Dama ni ndaw ñu mel ni ndaw yi Baye Sonko noo dootul am ci mim réew. Yow ñii kenn dàqu leen, ñii kan moo leen dàq? Kan moo leen kenn dàqu leen lan la? Laa ilaaha illallaah. Non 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 non, Sénégal du réew. Waa man gars yi kan moo leen dàq exact laa xamul lan ma. Dañuy daw rek, amuñu arrêt. Laa ilaha illallah. Waa ñii ku leen dàq? Est-ce que amul xaj bu rëcc loolu? Ñii moom alkaati dàqu leen. Est-ce que amul xaj bu rëcc ci koñ bi? Laa ilaha illallah. Bàyyi Farba ne ko seetaane lii takat nii encaissé 5000 jàmbur ba pare di daw. Ma ne ko ci encaissé 500 jàmbur ba pare di daw. Waaw lii mooy lan? Ah yow nan ngay encaissé te xoolal bu bàyyi Farba di séddale naan ku may topp ñii tàllal loxo noonu lay baree, waaye bu dara desul tëgg des guy. Laa ilaha illallah. Man lii ree naa ko. Jëna ma yi xeeti xel, lii mooy xelu bakkan, longu métrage ak gestu bi. Laa ilaha illallah. Yàlla ah mi ngi noonu de, wax dëgg Yàlla de. Force restera à la loi. Di ngeen ñam yéen it de, ma ne ko ci di ngeen ñam de. Résistance waay, ma ne ko ci résistance, résistance.
Ñii di daw, ministre des sports bi boo mënee waxtaan ak ñoom, waxtaan ak waa APR, ñu dimbali ñu ci CO yi, Jeux olympiques yi, CO yi, ñu jàppale ñu ci waaye ñu mën a am ay médailles. Ñoom xam naa ne ku leen boole woon ak Usain Bolt, waaye grenade yee saf, grenade yee saf. Wala bu ñu demee bu Jeux olympiques yi su ñëwee suñ dawkat yi nañ leen sànni ay grenade, parce que grenade yi dafa mel ni dafa am degré boo xamante si ni daw loo waate. Waaye ñii ku leen xool ak seenu yaram ak seen aas, lii nu daw muumunu ko, am na lu leen rax. Waaw, lii moom histoire dina ko bind te histoire dina ko téye aussi. Man damaa defe ne woon sax ay montage la, ba après laa xoolaat affaire bi doon tey. Moo tax ñii ku leen yaakaar ci ab résistance dóor nga sab loxo ci ëkk. Conférence de presse moom daje ca siège ba wax man nañu ko, waaye bu yow mal jëf ja jotee doo leen gis. Moo tax kenn du président Ousmane Sonko. Li ma benn paa waxoon tey ci taxi bi ne ma dégg naa waa kër Farba yi dañoo génnoon, ma ne ko waaw, mu ne ma li fi amoon du fi amaat. Gis nga seen waa ji Macky Sall li mu doon wax naan li fi amoon dootu fi amaat, loolooy doog a am. Li amoon miracle la. Sénégal dafa jërut ci guerre civile, jërut ci ay guerre civile. Comme jërut ci ay guerre civile nag, te dafa am loo xamante si nii moom moo war a defar Sénégal. Li fi jaaroon loolu la, révolution la, révolution. Loolu amul benn mbindeef boo xamante si nii chaque arrestation mën naa tax sénégalais yi génn. Mënta ne paa bi loolu la ma wax.
Moo tax gars yi nañ ñu leen aal, nañ ñu leen aal ci CO 2026 yi, soxla nañ leen ndax ñu mën a gañe wàllum daw mi. Usain Bolt gaayee ko man barke alxuraan, li histoire dina ko bind lu wow ko nga ngi nii.
Kay laa leen la daw sa bëgg-bëgg bëgg kër a bës libu la tegal foofu sab loxo may ma noppa yi ma jottali la. Première guddi Farba Ngom fan Rëbës lan la yaka de mandat de dépôt la mu de 31 milliards la yaka toppee la mu si teg 442 milliards de caution fan la jëlee yoobu milliards. Farba yaa garaaw kay. Farba baa xam naa ne dañu la suuxal, baa xam naa ne sa président dala tegal ab pion damier la, baa xam nin ko rek ba leen yaakaar ne dañ dof nun nuy bopp moo nu wër. Baa leen xoolee cette dernière minute yi rek avant président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da dugg palais 0,5 ina ngay xool na leen yaaxee dëkk bi ngir ñi bañ a ñëwee situation bi la tar du tarde yàlla moo ñu fi teg te dañaa puus ñun dañ ña puuja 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 puuj ba ña tàkka yàlla dañu ne carrément di la naaw faw la yaa de comme ay avion, comme avion, comme ay petax yawee mënu leen si ñoom dara din la sonal seen boppa. In ñi si des nag maa de in xool nan leen la delloo koppar yi balaa moo gën a ñaaw ndax nag seen ñàll yi ñàll nii ba génnee fi seen initial bii di APR non lii ka mu dawul sa yaram xaw ma la see des. In nag ñàkk a jom niin ñàkk a jom yaa xamante ne mën ni na xëy suba dem di manipuler naan da ngeen di oote ay rassemblement benn xaajub kaani lañ leen sànni kaani gii ñi ko mën a résister ñu na benn parti de résistance moo am Sénégal muy Pastef te bi ñu toogee nun téye réew mi boobu leen ñàkk réew mi boobu leen war a xam ne booy yi ñoom booy Pastef ñaala màgg nu bàyyi ji Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ a pare booy yi ñoom ñaala jógaat lépp si Pastef la sotti laam def si la réew mi la nu bëgg a defar comme panaal mënu leen si tos toog si télé yi manipuler du genre de gauche à droite wax la leen saf ngir mën a ba fuye yaaxa xeli sénégalais yi di la xaar pare nañu démb tey soogaam ñëw Sonko de formé nañu si lu ne daf nu formé si communication, formé na si jom, formé na si fulla, formé ñu si am fit taxaw dëggal sampa suñuy tànk in suulka in waa APR dina la tàllal ne ba càkka njaay comme nin ko tàllalee nii tin dem xool nan lin la defa defa def ba ñeneen ñi bañ a mel ne Farba Ngom 31 milliards la yaakaar toppee te teg si taabal bi 442 de caution fan la jëlee yooyu milliards. Sàcca baaxul réew mi di woon ab balbastik ba si kasi nekk yor sa crème balbastik di ñeemantal bañ mu ji dala ji in waa APR dootoo leen fi toogaat même ba ji ba ñu paree sax in APR ka bokk APR noo demal utumbi gij plongel te xam ne dinaa fa yàgg baña la jàppeewul dala suuf in.
Renforcé waat parce que nag gars yi maa leen di ziar, mais temps yi li ma gis ci réseau yi faaw ñu jugaat de, faaw ñu takkuwaat ba dëgër parce que alxuraan lan daan daj bi ni nekk opposition, maanaam fanaanee live ba fajar 5 vidéos par jour, 10 vidéos par jour, non faaw ñu delluwaat si parce que xam nga lu tax billaahi wallaahi taala a waxtu bi gis nga waa APR yi fi ne xam nga lan xewal fi ne nii ñi si yor xaalis maanaam dayale booy yi faux journalistes yi yëkkati xaalis jox leen gouvernement bi lépp lu mu liggéey suba ba ngoon yéen défermer leen maanaam fen leen rek saboote leen. Léegi nag bi leen gën a metti nag mooy sortie du président assemblée nationale, le roi di Jolof. Xam nga El Malick nag moom fi ne nii nag leen daal koy waa APR fi ne nii fitis ju man di dem dañuy ñaan El Malick tëj gémmiñ gi maanaam communication Njaay Jaata Njaay baaxul si ñoom. Barke Rasulaay Sonko waxu poro moom waxatuma ay waxam, moom waxatuma ay waxam, mais fu El Malick ne war a waxe mu leer ne day wax koo si tegaloonu nen laa lay waxante ni jox ko million ni ko toogal bu toogee du toj. Jaay jaay daal ñun xoolal faux journalistes yi génn maanaam fenkat yi génn di fen naan ay président assemblée nga waroo wax ak dangaa war a neutre ñu la bu wax jotee jénnal wax na nga ko daan defee. Yow yàlla dimbali na la tuwaar fakala macha allah communication macha allah man nga ko ca boo waxee ñun danañ xam fa nga waxee. Ñun sax ñun ñoo dogu ñun yaay ñun ñoo dogu chaque semaine di génn di wax ba benn saytaane journaliste wala chroniqueur génn fi di la tontu ca temps man réewande gu metti laa jël te yow moom damay dagg maa ngi leen xaar nag temps yi dagg dagg xew dañuy dagg parce que réew mi ay golo lañ ko séqal ay doomeeraam yoo xamante ni téquñu dara bu ñu demee ba tey ñuy def ay conférence de presse di tëkku gouvernement bi. Ah waaye lecture am na de Non, lecture am na. Wallaay azim, lecture am na. Sëñ bu demee waa APR sañ a toog def conférence de presse di tëkku gouvernement bi. Déedéet, non, man maa ngi fara faj ñu toog. Est-ce que maa ngi Ndakaaru nii? Déedéet, li noonu la, déedéet, man